Parcelles Assainies nekk ci banlieue bu Ndakaaru doon na bërëb bu bëri électeur. Ba ñuy waajal nag présidentielle deuxième tour bi, ñëpp a ngi fay yëngu rek ngir mën a gagné. Loolee sax dina faral di indi ay jàmmarloo ci diggante militant yi, comme li fa xew altine bi ñu génn ci diggante ñi far ak Demba Dia ak ñi ànd ak Macky Sall.
Fii lañ doon defee te débat bi. Ñu ngi commencé 18 heures, à 19 heures ci la ñu sentir ne am na ay xeer yu jógee ci terrasse bu gàtt bi dend ak sunu kër, ay xeer yu jóge foofu ñu koy sànni.
Xewle fii démb mënul nekk te débat, ndax te débat mën nañ ko def sax ci biir kër, ndax loo xam ne da nga ko génnee, takk sa bâche, louer say chaises, plus de presque 500 chaises, kooku mënuñu ko tuddee te débat. Meeting la woon, te li nekk en toile de fond mooy provocation.
Presse bi yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy Demba Dia, ne moom nag dafa yëkkati ay sox rek ngir tasaare ñi nga xamante ne ñoo fa doon yëngu ci wàllu politique.
Parce que Demba Dia ci boppam am na benn ndaw boo xam ne daf ko téye ci loxo, ne ko: "Lii ngay def lan la?" Mu ne ko: "Maa tey, man maa ko def." Ci la tiré deux coups de pistolet en l'air. Am na keneen ku nekkoon ci ginnaawam aussi dal di dóor. Xale yu góor yooyu nga xam ne ñoo toj chaise yi dal di ñëw massacre chaise yëpp.
Benn groupe bu bandi, ay woyu yu yor fetal, yor paaka, yor jaasi ak lu ne, taxaw jàkkaarloog responsable Macky, di leen saaga, di leen xas, bëgg a dal ci seen kaw. Sécurité bi taxaw, dressé wu, daal di opposé wu ci seen i tentative. Ñu forcé, ñu tiré ñaari coup de sommation, ñu bëri daw, am ñu taxaw ne dañuy xeex.
Démb am benn femme buy def fii tee débat, Fama Diaw, moom ñu indil ma photo, ma taf sama photo, ñu bàyyi ba ma déplacé wu, ñu xotti ko, toj samay verre, jël samay tissu, samay matériel, blessé sama apprenti, te loolu du yoon.
Ci fàttali nag, premier tour bi, ki nga xamante ne mooy candidat Macky Sall rek moo gagné woon fii ci Parcelles Assainies. Deuxième tour bi nag dina doon xëccoo, li leen tax a jóg rek mooy gagné bërëb bi.
Ibou Diouf askan.